Di laaj ndax yéen Sénégal sonnu leen ci duulu Sonko yi, ndax Sénégal yéen sonnu leen ci kàcc Sonko yi, jaamu xaram bi.
Coura Macky génn dal ci kaw ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, di wax ne kii di président Ousmane Sonko, li nga xam ne loolu la wax démb dara du ci dëgg. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar, ndax kii di Coura Macky kat dëggal na li nit ñi wax, ndax nee na ki nga xam mooy Ousmane Sonko, li nga xam mooy fonds noir, dafa waxoon ni lii dafa araam, te tey jii gis nañ ko kat mu koy utiliser, mu nekk lu doy waar. Kon abonné, like, partager, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Di def vidéo bu gàtt, ma ni di laaj ndax yéen Sénégal sonnu leen ci duulu Sonko yi, ndax Sénégal yéen sonnu leen ci kàcc Sonko yi, jaamu xaram bi. Nigga, you are son of a bitch. I'm sick of you, Sonko. I'm tired to listen to your liar, your motherfucking liar. Sonko, Sonko doo dara. Sonko dañu pare pour guerre ak yow ci biir Sénégal. Doo nitu dara, du rek ngay def. Loo wax tey Assemblée nationale, suba ba ngoon dangay duul. Sonko, ñëpp a tàyyi ba ci sa ba Pastef dañu xam ni dangay duul. Sonko, ñun duñu sa moroom, ay mag jëmm lañu. Arrêté duul yi ngay duul. Oh, what a wonderful fucking idiot. Oh my goodness, Sonko, bàyyil Macky Sall. Yaayu Macky Sall dafa gën a liggéey sa ndey jooju. Yow Ousmane Sonko doo nitu dara. Kooku day jëf, yow dangay wax munoo. Yow ak kooku di dox di ñappaaxu di ñandu, du rek ngay def. Mani sa loolu ngay woote sa dialogue boobu, Sonko, yow xanaa danga fàtte néga wala danga def sénégalais yi dañu manqué ñi ngay jaamaar lool ci politique, ay bal de puy de lan, xamuñu lu ñuy def. Sonko, Sonko, yaa ñàkk jom te ñàkk xam-xam. El Malick moom bët yi jël la, kanam gu def ni noox. Yow El Malick, ku ñàkk jom nga yow. Bu ma fa nekkoon téegal Sonko, wax lu ko malaise loo sa njaabu golo bi ngay def, maa fa nekkut. Ni kon Sonko doo dellu si Assemblée nationale ba nga fay jóge, ndax di nga daanu malaise. Danaa la wax dëgg bi. You fucking idiot. I hate you, mother. I hate you, Sonko. Man Sonko maa la bañ parce que danga may fen, may magum jëm. Yaa ñàkk jom. Sa dialogue boobu ku fa dem, barki Alxuraan dinaa la defal 100 vidéo yu bokkul ndey ak baay. Yow da nga gëm Sénégal, loo wax duul la. Nigga, you lie like a motherfucker. Lii mooy wax bi. You lying. Oh my God, we have a premier minister fucking crazy and not. You son of a gun, nigga. Stop lying to us. Sonko, you never say the truth. Musoo wax dëgg ci sa àddina. Loo wax duul la. Yaag ñooñu nga àndal. Borom leel bu ñëw ba fii bi nii, ministre justice leelam bu yéeg.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Coura Macky wax, muy lu doy waar, ndax ki nga xamante ne nii nag moo di président Ousmane Sonko nekk na nit koo xamante ne ni ñu bëree bëree bëri dañuy taxaw di wax ne kii di président Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ne nii lépp lu mu wax lu ci nekk dëgg bëriwut. Mu nekk nag loo xamante ne nii fi ñu toll nii mi ngi bëgg a bëri, ndax ginnaaw bi nga xamee ni kii di Karim Xrum Xax dafa dalaloon ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, di ko laaj ci wàllum fonds noir, fonds caisse noire ak li nga xamante ne ni mooy fonds politique yi nga xam dañ koy jagleel président yi ak ñi am mooy premier ministre ak président assemblée, mu ne woon dafa araam. Tey jii nag ñu ko koy nattal mu koy jëfandikoo. Ki nga xamante ne nii nag mooy ki député bi laaj ko ko démb, moom mu ni musta wax loolu. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu wuute la ak li nga xamante ne nii mooy li mu waxoon. Mu nekk nag loo xam ñu bëri fi ñu toll nii ñu ngi ciy dal ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko, ba Coura Macky génn ci dal ko dal yi di wax ni kat moom dafa bañ ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko. Mu nekk nag lu doy waar. Ousmane Sonko est-ce que waroon naa doxalee noonu wala déet, wala kii di Karim am na dëgg ci moom ak ki nga xamante ne nii mooy Assane Diouf ak kii di Coura Macky nga xam ne ñoom à chaque fois buñ génnee dañuy dal ci ki nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag nee na ni mu waxee woon ak ni nga xamante ni noonu lañ ko déggee kon bokkul, mais ni mu waxee woon rek lañ ko déggee. Dafa fekk ne jamono bi muy wax loolu dafa xamul woon lan la caisse noire di jariñ wala lan la fonds politique yooyu muy wax di jariñ, lan lay jariñ, lan lay jariñ ci li nga xamante ne nii moom lañ jiite. Moo taxoon mu ko daan critiquer, mais tey bi mu demee ba dugg ci ba xam li muy jariñ, xam na ni nekkul loo xamante ne nii dañ ko war a dindi. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar ci homme politique yi, ñaare dañuy attaqué loo xamante ne nii du nekk loo xamante ni lu ñuy xam lay doon, te loolu nag moo dal kii nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko tey jii. Moom nag ndax li nga xamante ne nii waxoon na ko dina ci delluwaat ginnaaw wala du ci delluwaat ginnaaw kam dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy lépp loo xamante ne nii mi ngi ko doon sikk ci jamonoy Macky Sall, tey jii bokk na ci yi nga xam moom lay utiliser tey jii. Mu nekk nag loo xam ne Sénégalais yu bëree bëree bëri ñu ngi taxaw di laaj lan la Ousmane Sonko di xaar ci supprimer li nga xamante ne nii mooy caisse noire bi xam dañ ko waxoon, ak député yi nga xam ne kii di El Malick Ndiaye taxaw na ne dañ leen war a jëndal li nga xamante ne nii mooy ay oto, tam waxoon ne waruñ leen a jëndal benn oto. Mu nekk nag loo xamante ne ni fiñ toll nii fi réew mi jëm, ñu bëri nee nañ ci metti la jëm, te Ousmane Sonko sóoraale wu ci li nga xamante ne nii mooy état bi. Moom day bëgg rek ñi nga xamante ne nii bokkuñ ci état bi ñoom ñuy takk seen biir wala ñuy ñoom ñu ñoom daal ñuy muñ, te fekk ni kat ñoom ñoo waroon a njëkk a commencé ba nga xamante ne ni duñu continuer di muñ loo li nga xam ne mooy askan wi, bugg leen a gëmloo ni kat réew mi dafa metti benn façon metti waay boo xamante ne nii kenn mënu koo contrôler. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar. Loolu nag day firnde ni politiciens yi chaque jour bu ñuy wax dañoo war di sóoraale bu baax a baax a baax, parce que nag fi ñu toll nii yaakaar naa Sénégal fi mu jëm ak ñoom ñii ni ma gisee ñuy waxee dafa mel ni kii di président Ousmane Sonko dafa commencé gëm ni kat moom dafa commencé lajj, wala li nga xam ne moom la gëmee woon yombaayu defar li nga xam ne mooy réew dafa commencé nekk loo xam ne day réalité ci moom, ak li nga xam ne mi ngi koy commencé di wax naan day continuer di wax li nga xam ne mooy état bi lii muy dëgg, day wax askanu Sénégal lii dëgg, ndax continuer nag noonu di wax Sénégal yi dëgg. Sénégal yi yaakaar naa képp koo xam da ngay continuer di leen wax li nga xam mooy dëgg te defarul leen li nga xam ne moom nga leen digoon, muy dund gi wàññeeku, nit ñi mën a liggéey, toog ci réew mi liggéey, ak li nga xamante ne nii mooy pétrole bi fii bël nga xam dañoo gëm la woon Sénégal yi ne bis bu génnee maam Sénégal day changé. Tey jii bu génne ci seen nguur ñu gis ni ba léegi mi ngi continuer di metti ci li nga xam ni mooy askanu Sénégalais yi. Kon yaakaar naa am na beneen débat bi ñu waroon a débat lu dul ay yokk ay courant yi fas yéene koy yokkaat ak li nga xamante ni mooy dund askan wi gën a yokku, li nga xamante ni nekk askan wi ñu leen di dàq ci seeni li mu nekk nag loo xamante ne lu doy waar. Te fi ñu toll nii nag yaakaar naa bokk na ci li gën a naqari li nga xamante ne nii mooy askanu Sénégal. Kon daal nekk na réew moo xamante ne nii fi ñu toll nii moom de li koy defar nekkatut luy yomb. Ki nga xam mooy Diomaye daal ak Sonko, politique dëgg-dëgg moo leen mën a génne ci fii nga xam ne fi lañ toll. Te fi ñu toll nii yaakaar naa ne affaire yi war na leen ndomba, ndax dinañ si génn wala duñ si génn, dinañ seetaan te di leen ñaanal nag ñu génn ci ak jàmm, parce que loolu nag moo jig li nga xam mooy Sénégal, parce que Sénégal bu daanoo ñun ñëpp la daaneel, nekkul ne ñoom rek lay daanoon, ñun ñëpp si la ñuy bokk. Mu nekk nag lu doy waar. Askanu Sénégal daal nekk na réew moo xamante ne nii nañuy ñaan bu baax rek ñu génn ci, parce que fi ñu toll nii moom yaakaar naa métti na trop ci état bi. Di leen wax abonné leen, like tey partagé, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo.